Wajal kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawir wa xalbi arsida. Xada fakk xabala xada basa fadala fa durru wala wa naf jaa'i. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, seen xarit, seen soppe, seen am di jàmm moo ñëwaat ak yéen ci njëriñ yi ma baaxoo di ñëw ak yéen saa su ne, incha allahu rabbi. Ñaanaa leen duma tay di ñëw ak yéen ci njëriñ yi. Tey nag lan lañ leen indil fii gannaaw bi ñu leen fàttalee abonné gi ak bësëm bi, incha allahu rabbi? Tey lan lañ leen indil? Ki nga xam ne yow mi ab jigéen moo xam ne am jëkkër de laa jafe lool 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 lool, wala yow mii di góor am soxna de laa jafe lool lool lool, insha allahu rabbi boo jëfandikoo liñ la wax ni, insha allahu rabbi doo génn weer woowu te Yàlla warsikadu la soxna su baax a baax te yiw. Bu dee yow soxna si itam, insha allah Yàlla dina la baaxee borom kër bu baax te yiw te yërëm la, insha allah. Moo xam dañ laa liggéey, moo xam danga wumu, moo xam cat la jàpp, moo xam daal, waaye daal yow door nga fu nekk, incha allah loolu daal doon sa yitte mu jafe la, incha allah. Na nga déglu vidéo bi jusqu'à la fin, incha allahu rabbi, rek nga defee ko comme niñ la ko waxee. Bu ko defee nga gis ci njëriñ li, incha allah. Mooy ta saaru tabbat yadaa bii ngay gis, moom ngay bind ba mu jeex. Waaye nag boo koy bind doo bind bismillahi rahmaani rahim, ci xobu pafton nga koy bind. Xobu pafton ci ngay bind tabbat yadaa bi ba muy juróom-ñaari xob, insha allahu rabbi, nga sangoo ko 7 fan. Pafton bi nag boo góorgóorluwul yow mi koy def doo ko mun a sangu ba mu yegg, ndax dafa am odeur. Nan ngay def? Dangay ut xamb bu mag wala siwo bu mag nga def ko ci, di ci dolli ndox saayoo sangoo ba 7 fan yi mat, insha allahu rabbi doo génn weer woowu te Yàlla wërsëgalu la soxna wala jabar wala jëkkër, insha allah. Ñu yem ak yéen fii, di leen fàttali rek ngeen bës abonné bi, incha allah, te seen vidéo bi bu fekkee neex na leen. Képp koo xam ne itam am na loo yitte woo rek, mun ngaa jaar ci numéro yooyu wala nga jaar ci commentaire bi. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.